Salaamaaleykum, ñoo ngi taxaw ak Cheikh Ba ah.
Waaw, Cheikh Ba.
Cheikh Ba, fan nga cosaanoo?
Man Saloum laa dëkk.
Saloum. Fan nga dëkk fii si Dakar?
Dakar, Mbao laa dëkk, Mbao.
Mbao.
Waaw.
Dañ lay gis trop nga fës si làmb, yoog làmb lan la?
Waaw, non, xam nga nekk xaritu mbëri rek. Nekk xaritu amateur yi. Nekk xaritu paay ak ñëpp.
Waaw.
Waaw.
Mais am na benn mbër boo xam ne da ngaa bëgg sa xol ngay ànd ak moom Kaolack.
Man képp ku ma xam, Reug Reug nga ma xamee.
Reug Reug.
Bërki dem maa ko jëli Dubaï, indi ko Sénégal pour mu ñëw kon remplir contrat am ak Sa Thiès.
Dëgg la.
Waaw, Reug Reug mooy sama mbër bref bi nga xamante ne ba muy xale ba léegi ma samay Waaw, mooy roi des arènes.
Mooy naa fuur la Caaroy. Mooy ki toog 10 at ba léegi mosul daanu.
Waaw, te daanagul tant que tegul.
Kooku mooy bëre le ak Sa Thiès.
Tant que kaddu Tey daan Sa Thiès jël bu rëy.
Waaw, Cheikh Ba, loolu foo ko
Mu ngi ñëw nag, day jàkkaarloog Sa Thiès tey. Waaw, moom la ñuy xaar quoi.
Mais Reug Reug, nan nga ko gérer?
Waaw, dafa neex a gérer parce que dafa dégg ndigal, gëm boppam. Xam li mu bëgg quoi. Xam fi mu jëm.
Combat bi ak Sa Thiès, lan la leen jaral yéen?
Maanaam lu mu leen jaral, bu leen jaral benn, jaral na ñun mille, ndax amul luñ ci daw.
Amul la leen
Buñ doon jeexal pour mu am ndam, dinañ jeexal pour rek am ndam. Te bu dee entraînement la, wóor na ma ne Sa Thiès ëpp ko entraînement, ndax man maa ko fekk ci salle mi entraîné, taxaw si taxaw def ak moom 10 jours muy entraîné, ma di ko seetaan.
Instant bi si nan la mel?
Mi ngi ci, pare na. Buñ bër bu combat bu doon tey, bu bëggee Sa Thiès, bu bëggee bu Balla Gaye pare, Boy Niang, ñoom ñaar ñu sëgg.
Ñoom ñaar ñu Ndeysaan.
Amuñu problème boobu. Iba.
Mais Cheikh Ba, nan nga gisee làmb?
Waaw, lamb ji de moom, wax dëgg Yàlla neex na. Mais violence daal bu wàññeekoo. Xam nga ñi toppatoo gën a defaraat rek, Yàlla mën a def tawfiq quoi.
Ku bëgg làmb, ñaar ngay mujjee doon: manager wala promoteur.
Wala promoteur, waaw, wax nga dëgg, waaw, promoteur wala manager.
Ban nga siy jël?
Waaw, non, man nag su ma amee li ma gënal. Xam naa bientôt feeg 2023 bi nii. Bu dadi xarul. Non, am nañ booyoom ñu mel ni ay ñoom Siteu ak ñoom Liss Ndiago, booy dañoo dëgg ak ñoom. Te seeni lamb day xaw a sori. Mais xam naa ne ñoom ñooy tax ñu jël engagement pour dugg ci lamb.
Pour dugg si làmb.
Waaw, te ñu ngi ci sax di ci waxtaan ak suñu ñoom père rek, ñoom grand Aziz Gueye, ñëpp quoi. Waaw, ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla kattanoon ñu ba ñu matale ko.
Kon mën nañu xaar nga nekk promoteur.
Waaw, ci kattanu suñu borom.
Nga jënd fii licence.
Waaw, bu ñu ko deful suñu tur sax, dañ ko def suñu rakk wala suñu papa.
Bu Sa Thiès jógee si, bu Reug Reug jógee Sa Thiès, ah, da ngay tëgg bu boobaa.
Waaw, Reug Reug moom lu mu bëgg ñu defal ko ko.
Lu mu bëgg defal
Moom combat bu mu bëgg moom, pare nañ pour sëg ko. Moom mooy ñun, ñooy moom.
Dëgg la.
Waaw, mais Maa la gën a kontaan, Iba.
kontaan naa si yow. Lan ngay wax amateur yi ak Sénégal?
Waaw, Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawfiq. 2023 bi ñu dugg, Yàlla na suñu borom def muy atum jàmm, atum naataange, ku ci nekk yëg sa bopp. Waaw, maanaam daal Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal daal.
Amiin, amiin.
Waaw.
Merci Cheikh Ba.
Jërëjëf Iba.
Jërëjëf.
Ñu gisante léegi, waaw, bu soobee Yàlla.